Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu. Ma tàmbalee samay wax ci onsu billahi mina seytaane rajim. Mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wax rek li ñu fi dajale tey lu gàtt la, bariwul. Yàlla dafa dogal ñun ñu dëkk fii ci Géejawaay, di ay nit ñu dëkk fii ci Géejawaay, muy département bu mag. Yàlla dogal Ousmane Sonko jóge fële ci àll ba di wëndeelu ci réew mi, ñëw daal di attaqué suñu leader yi nga xam ni ñoom la ñu yaakaar ñu ne ci dëkk bi di fi liggéey. Te ñoom Yàlla dogal na mus nañoo am décret, mus nañu leen a nommé, mus nañoo am signature. Ousmane Sonko nag moom dafa yàpp nit ñi, ndax dafa respecté wul Sénégalais yi. Ndax bu respecté woon Sénégalais yi, du jóg rek dal ci fonctionnaire yi, di saboter administrateur civil yi ci Sénégal gii ñu nekk. Moom ab inspecteur impôt la, waaye dafa nekk ci réew mi di liggéey, musta am décret, musta nekk directeur, musta jiite dara. Yàlla dogal mu nekk ci réew mi di liggéey, làmmañam wu rëy, ñàkk a maandoom, ñàkk a téye gémmiñam tax ñu raje ko ci administration bu Sénégal. Kooku amul lu muy wax. Ci la mere dem gembu ni day politique, dem créer parti. Lañu lañu di dóor aka daanoo ko jóg ba am benn poste député. Bi ma amee benn poste député bi, Yàlla def ci couvre-feu bi, ci feebar bi passé, nga xam ni ñépp la ñu tere ñu dox guddi, mu kaalawu dem, ñu jiiñ ko yakkataan. Ñu jiiñ ko yakkataan te mënu koo miim. Bi mu demee ba jaaxle, xam ni àdduna baa ngi ci kawam te dañ koy tëj, mu woo àdduna bépp appel: ñëw leen, wallu leen ma, jàppale leen ma, génne doomi jàmbur yi, innocent yi, doomi jàmbur yi ci mbedd yi, ba 15 nit, 14 nit dee ci. Ousmane Sonko moomu du modèle, kooku du ko ñuy roy, te lu mu la wax du dëgg. Dafay nekk di yàq deru gor yi. Dal na ci Lat Diop ak Aline Sall la mujjee, waaye ñooñu dañoo marqué seen da lañ leen, dañoo ne ci réew mi jàng, ñu jox leen ay poste, ñu prouvé, dañoo liggéey. Ma ni dëkk bi mu dugg, département bi, bi muy ñëw, lu mu fi fekk mu rafet, ñoo ko fi def. Léegi nag moom, li ma gis mooy ku respecté di nit ñi la. Sëriñ si nag, këri diine yépp rambaaje na leen. Daaru Musti la ni woon fa la jébbulu. Ñu dem ba yàgg ñu ne ma léegi ma nga Tuubaa, te dañ ñëwoon ab ibaadu la. Bi ñu demee ba yàgg ci biir coow li, muy wax rebelle yi naa leen génn leen forêt bi. Ba yàgg sax mu ni Casamance dafa am monnaie boppam. Waay waay, bu fekkee yow na nga ni inspecteur de impôt nga, yow yaa am xam-xam te fiscal rek ngay def, nga dem ba la nga doon liggéey ñu dàq la, nga ne ci mbedd mi di kondom kondom yi ni gileem gu genn ba dagg, kenn faaleetu la, foo jëm ñu lay biiw. Ma ni moom da war a noppi. Gis nga Ousmane Sonko, seytaane rajim la, ku yàq réew la, parce que ndaw yi réew, ay ndaw ci réew daa am ñu ñu war a roy, ñu nekk modèle yoo xam ne dañuy topp ci ñoom di leen roy. Ousmane Sonko amul dara luñ koy roy. Ma ni gor bu fi nekk dal na ci sa kaw, la mu la jiiñ bañ ko vérifier du dëgg, ba ñu xoolee 94 milliards ya du dëgg. Waaw, moom waaju ñu ni kii da ngaa yàkkataan fii gone gu jigéen, ñu porté la plainte, ngay wuy ji. Waa looy woo àdduna? Kaso bi kay gor yi ne tëdd nañu fi. Mamadou Dia avant indépendance, Ablaye Wade mii yor na réew mi, tëddi na. Gars yi kuñ ci woo da ngaa gore dem wuyu. Waaye yow ñu woo la, mu leer la ni liñ la jiiñ yaa ko def, nga nekk fi bañ a wuy ji, woo nit ñi, sa dossier nekk tribunal, yow sa dara leeragut, ngay dig nag kaso Aline Sall ak Lat Diop. Waa ji moo ñàkk xel. Moom benn tànk ma ngi ci biti, benn tànk ma ngi ci biir, benn tànk ma ngi ci biti, benn tànk ma nga saamet Rëbës, parce que nag moom leer na ko ni liñ koy jiiñ mooma, buñ ko àttee dañ koy tëj. Moo tax mu làqutu ci kilifa diine yi te gëmu leen de. Man gis naa mu toog ak sëñ Mourtala Mbacke di dàgga sante, mel ni kuy wax ak moromam, ba sëñ bi ni ko man maa la fi woo. Te bu doon kilifa diine yi ba tey waxatuñ ko, parce que nag moom dafa def lu garaaw ci réew mi. Léegi nag comme Géejawaay gii moom dafay ñëw, moom daf ñoo yàpp, daf ñoo xeeb, xeeb na préfet yi, xeeb na gouverneur yi, xeeb na sous préfet yi, xeeb na administration bu Sénégal. Waaye ñooñu de ay gor lañu, ku ne fañ la teg yaa ngi fay liggéey te kenn rajewu leen. Moom nag faute bi mu def moo gën a garaaw. Fonctionnaire bu ñu dàq, ñu ni daa téewul làmmañam, parce que làmmañam dafa rëy, secret yi ñuy liggéeyee da koy weer ci mbedd mi. Lu mu fi mu sax du dëgg. Ba tey jii Casamance gee mu nekk, Ziguinchor ni da koy xëccoo. Sonko warta gañe dara ci dëkk bi. Xam nga Sonko ci boppam moo waratul yor dëkk ci dara ci dëkk bi, ndax dafa walaa balatul, maanaam loxoom setul, amul xam-xam, amul yar, amul teggin, amul sutura, te même ñi mu àndal bokk ak ñoom parti respecté wu leen. Maanaam suy wax di nga xam ni ku ñu yaradi mooy wax. Ñu nag ñi ngi xaar, ndax jàpp naa ni ndegam dañoo bàyyi Sonko mu libre di wëndeelu, di déranger, di kayang-kayangi ci dëkk bi, di kandang-kandangi fu ko neex jëm, ak ja njaaxum gi mu def ci dëkk bi. Ku violooti ku ne dañ laa war a bàyyi. Dañ ñu koo criminalisé woon viol, Sonko def ko mu ami seede, ñu bàyyi ko muy wëndeelu ci dëkk bi di wax. Dañ ko bàyyi muy am lu muy wax. Bi ci des, Géejawaay gii moom bum fi ñëwati, waa dëkk bi ne leen ko may te dem fa mu dëkk. Bu fi ñëwatee nag, buy ñëwati bàyyi boo mu yor ab korobiya te ànd ak police ak gendarmerie, ndax buy ñibbi bu soobee Yàlla du delloo loxoy neen, parce que nag dafa bettaate rek ñëw fii. Yambar yi mu fi fekk nag ñoom respecté wu leen, parce que ñi mu àndal ñu ñëw fii bu leen respecté woon du fi nekk di xas waa dëkk bi, di xas administration bu Sénégal, di xas fonctionnaire yi, xeeb administrateur civil la ni du dara, ndaare lañu. Administrateur civil de Abdou Diouf moom la woon. Réew mi de ba ñu jotee, avant ñuy jot indépendance ba tey, administrateur civil yi ñoo koy jiite. Moo ne gouvernement bi, gouverneur yi ak préfet ak sous préfet yëpp ay administrateur civil lañu. Lat Diop mi muy wax nag administrateur civil la, waaye ak am ay décret yu bari. Lat Diop jox nañ ko fi investissement mu yor ko, jox nañ ko coopération financement extérieur mu yor ko, am ci résultat. Ñu jox ko direction LONASE, directeur général LONASE mu yor ko, defaraat kër ga. Guédiawaye football club bii ñu nekk moo ko yore, génne ko ci suuf, yëkkati ko ba ci kaw, ba ñépp teg yëkkati ci kaw. Waa ma ni club yi ci dëkk bi, poste de santé yi ci dëkk bi, fu ne Lat Diop gaare na fa ambulance ak échographe. Mi ngi ci emploi ndaw ñi, mi ngi financé jigéen ñi, mi ngi liggéey li mu war a liggéey lépp. Aliou Sall, waaye ñii du ñaay moroomam. Ñoom xale yi ànd ak ñoom sax duñu moroomam. Moom daa tojul fenn. Ousmane Sonko tojul fenn. Dara lu mu mus a def ci réew mi ñu ni moo ko fi def amut. Ay Ziguinchor bu ñu joxee Ousmane Sonko seen dëkk, danañu ko rëcc te dootuñu tàggoo ki problème, ndax nitu problème la, nitu ay la, seytaane la, du nit ko am solo. Ñun nag xam nañ ko. Gis nga Ousmane Sonko xam nañ ko de, xam nañu Khombole, xam nañu Bignona. Ah, Ousmane Sonko na xam ni bu ñu dellu see xam nañu Bambey, xam nañu Sonko, xam nañu Bignona, xam nañu Adji Sarr. Barki démb la loolu moom la ginaar yi sabe. Dama ni léegi nag dañ koy laaj Suliana moom Ousmane Sonko. Xoolal rambaaje na Daaru Musti, daal di cëppeelu si Touba. Fii mu nekk nii tasaare na kër yi, ñii ànd ak moom, ñii ta lu mu la wax du dëgg. Xam nga li gën a garaaw fi may daaneele mooy yonent bi nee na ku nekk mën naa nekk jullit ba mu des fenkat. Ousmane Sonko fenkat la, Ousmane Sonko rambaaj la, Ousmane Sonko fumiste la. Ñi muy diir mbagg du ñuy moroomam. Ñoo ngi koy xaar nag. Géejawaay nag moom mayetuñ ko mu ñëw fi. Casamance, Ziguinchor gële, oh, bu ñu rëccee ba jox seen dëkk bi. Mi ngi wax ay monnaie. Mos ngaa gis kenn ko am xam-xam ci am réew, ab république, nga ne ci am réew, réew mu moom boppam, nga dem ci benn gox ni fa nga dëkk tax nga naan dañoo war a am seen monnaie bopp?
Kon moom rebelle yi la bëgg a dëggal indépendance bi ñuy laaj. Xanaa moom mbiram leerut ci benn côté, tojut fenn nag na may nit ñi. Te viol moom baye boo ñu légaliser ko, parce que Ousmane Sonko mi ngi violé, yàkkataan la def, mooy yàkkataan ci wolof. Dafa yàkkataan, ñu ngi koy bàyyi muy wëndeelu di kondom kondomi ni gileem gu genn ba dagg. Du dara. Zéro fois zéro égal